Man booy, da am lu may xalaat quoi.
Lan ngay xalaat?
Booy, góor jigéen ñi booy, nan la ñuy séyee seen biir booy?
Ñoom si ginnaaw la ñuy sëyee.
Ginnaaw nan la fa mu nit di séyee? Ginnaaw amul turu, ginnaaw amul turu.
Da nga dof de, su ma la waxee ginnaaw kay xam nga ne digg ginnaaw taxul ma lay wax ci suuf.
Yow si suuf ndigg moo fa nekk, ndigg moo fa nekk.
Après ndigg lan moo fa nekk?
Taat la, taat.
Foofu nag la ñuy sëyee.
Ah, comme ñi ay mala lañ.
Ñi kay ñoo raw ay mala.
Ay beneen mala lañ cim.
Mbooy, man wax yooyu laa waxul de. Dégg naa koor benn fan moo ci baax te muus moo ko xam. Est-ce que gisoo ñu jàpp benn muus saa yuñ xëyee di ko jox lekk? Ah, léegi su lekkul ñu xam ne bis boobu moo baax quoi.
Waaye léegi suñ jàppee muus boo xamante ne gëmul Yàlla nag.